Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb. Tey nag ñu ñëw fii, ñëw seet si promoteur bi nga xamante ni nag mooy borom le février, ndax dafay def lu kenn deful, le 20 ak le 27. Mu nekk loo xamante ni sax dafa commencé am coow, ñu bari naan Fallou Ndiaye na la mën a tëggee le 27, ñi mois de janvier sax lañ ko tegoon. Man damaa tiit ba koy woo léegi nag, te février la, muy le 20 ak le 27, Mor Kankang jàpp daan ak yeneen combat yi fa am yëpp, ak ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass Jokkel, mooy combat yu neex yooyu nga xamante ni moom la gars yi di wax ba tey, ñi ne fu la jëlee xaalis bi, ndax promoteur boo xamante ni mbër bu taxaw daan ne liñ ma fay dañ ma ko doon fay grand combat, ak tendance yi nga xamante ne moom moo am entre promoteur yi ak promoteur yi. Ñu bari na nag saa waay dañ koo féete boor quoi, gars yi yooyu yëpp dañ ko pour résumer leen rek. Te loolu lañ bëgg a waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Production. Ñu fekk ko ci xamante ne moom mooy place am, ñu bëgg a waxtaan ak moom, fas yéene jukkee ak moom lu bari. Mi ngi reetaan nag. Fallou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatima, maa ngi lay fay, di la ziar, di la nuyu bu baax, di am mbégte tamit ci dalal bi ma dalal tey. Xam nga yow moom, maa ngi yow du yomb, ndax da ngaa mën a laaj sob. Maa ngi lay suivre, ngay xuloo gaay rek. Moo tax nag soo ma nee dama lay jël si, dama jël samay matuwaay. Instant yi nag pare naa, damaa jël sama arme yëpp. Ah, fas yéene jàkkaarloo yow, ngay laaj bay tontu ndànk rek.
Aco Jaw di ko ziar bu baax a baax, di ziar suñu mbër bi ñu fi fekk muy Bébé Bismi, di ko ziar. Wala moom tam war nañu waxtaan ak moom ci waxtaan bu yaatu ci digganteem ki nga xamante ne moom mooy Booy Géej, waaye bu saf boobu noonu ak yóbbante yi ko gars yi yóbbante, dañ ci waxtaan. Mais Fallou Ndiaye, ah man damay ñëw ndax defoon nañ fi émission, mais à suivre la woon. Tey dañuy mottali, mooy le 20 ak le 27 février. Fallou Ndiaye, lu xew ba nga ñëw jël ñaari dimanche? Foofu laay njëkkee ñëw ak ñeneen ñi gars yi di wax, mais ñaari le 20, le 20 ak le 27, lan moo tax loolu?
Waaw, mais Fatma, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Ñun yaakaar naa daa jommuñu ci làmb, ndax nag làmb ji ñu ngi ci bëgg a def ay fan. Comme ni ma ko waxee ak Pape Maguette Sang rek, ñun actuellement nii ci làmb, yaakaar naa juróomi promoteur lañ man ni ñooñu jiitu ci làmb, nekk suñu ay doyen, mooy ku mel ni Père Gaston Mbengue, ay ñoom Pape Abdou Fall, ay Luc Nicolaï, sëñ Modou Niang suñu père, ay Assane Ndiaye. Jàpp nañ ne ñooñu rek ñooñu jiitu actuellement fii ci làmb. Kon jàpp nañ ne képp ku ñëwaat suñ ñun ñooy sa doyen. Kon tey bu ñu amee le 20 ak le 27, mérito nañ ko. Tey it yaakaar naa ñun ñoo fi def ci seen espoir yi, ñun ñoo ciy def chaque année ñu indi sept journée mbaa huit. Nañ xool ban promoteur mooy def fii sept journée mbaa huit journée ci promoteur yi nga xam te ne nii ñu ngi ci expo jeune espoir yi bu baax a baax. Alors ñun yaakaar naa bi son bi tëjee ak bi mu tijjee, amut fu ñuy amee arrêt. Tout le temps ñu ngi nekk en règle, tout le temps ñu ngi am ay combat. Su fekkee ne nag amoo combat, amoo licence, amoo ay mbër, yow pour nga am làmb day, pour nga am dat day jafe. Mais da ngay gis koo xam ne day départ rek ñëw, benn combat lay am, jënd licence. Lu tax ñuy jox kii samedi yi, lu tax ñu jox kii dimanche yi? Loolu du affaire bi, Fatma. Li affaire bi mooy ñu teel a jënd licence, teel a dëgg ay combat. Amee amul buuxante, amul dara. Man franchement parler, lijjantiwuma li promoteur bi def, lijjantiwuma am cinq dates ak ko am six dates. Man li may lijjanti mooy ni may def ba samay lamb di neex, ni may def ba am date, ni may def ba organiser samay événement comme il le faut, comme ni ma ko bëggee. Mais nag gars yi des fois dañuy topp ci ginnaaw daw rek. Tey actuellement amatuñ jotu gestu, jotu avancé lañ am. Moo tax fan yi sax doo ñu gis ci communication bu bari, doo ñu gis yenn détails yi, ndax ñun liñ gëm mooy liggéey. Ñun dañoo ñëw andil CNG lu wóor, mooy dañoo soxla arène nationale, ñu ne nii lay demee, ñu teg taabal ji. Ñu ne Iba Mar, ñu ne nii lay demee, ñu teg ko ci taabal ji. Kon yaakaar naa li ñu war ak CNG ñu ngi ci. Te it yaakaar naa depuis CNG Alioune Sarr ba ci CNG Bira Sène, mosuñu ñoo woo dañu laaj xaalis, di ñu laaj reliquat mbaa ñuy laaj ay avance mbër. Yaakaar naa bi ñu duggee ci làmb ak léegi it mosuñoo tëgg ba pare deseel ay mbër xaalis ba ñu koy laaj, ndax loolu jomb nañ ko sax, ndax bëgguñuy def luñ mënut, bëgguñuy wax luñ mënut. Kon nag gars yi nañu muñ rek, xam ne Yàlla moo dogal numéro 1 bi ñëw rek di def li mu sentir ak li ko.
Kan mooy numéro
Non, lamb ji benn numéro 1 moo fi am, muy man. Loolu promoteur yëpp, tout le monde nag laa wax de, amul gauche, amul droite, promoteur yëpp man maay numéro 1 bi, Fatma.
Xam nga tey man maa xaw a sañ wax Ndax dañuy gis ni Fallou Ndiaye, wax dëgg Yàlla, am na sax ñu naan ñu wax ci suuf ba ni waa CNG ak Fallou Ndiaye dañuy liggéey sax. Est-ce que ndax Fallou Ndiaye lu mu wax Bira Sène rek, Bira da koy def, ñu koy nuyu au passage. Ndax ñaari dimanche yi dafa am problème, parce que dégg nañ am ñu naan lan moo tax ñu lay jox ñaari dimanche te am na ñeneen ñu bëgg date. Tey Fallou Ndiaye, est-ce que waroo woon mos le 20 nga bàyyi sa yeneen gars yi mos? Mais lan moo tax nga tege ko yow yaag Bira Sène? Lan la lu xew? Loolu la gars yi di la.
Fatma, Bira Sène amuñu benn problème, bañ ko Bira Sène amuñu yenn affinité yi ma ak moom, ndax yaakaar naa CNG bi ñu ubbee ci ñi leen njëkkan di sànni xeer ci ñàkk liggéey bu jaar yoon, man ci laa bokk. Te actuellement nii su fekkee CNG dafa def lu jaaru yoon, damay taxaw comme na ma ko doon waxee di ko waxaat, ndax man néewuma fi pour CNG, CNG néewuma fi pour Fallou. CNG dafa am lu muy xaar, mooy ñëwal andi sa 1 million caution, andi sa ñaari licence wala nga andi say mbër. Bu dee Iba Mar Diop, ñëwal andi sa 250 000 ak sa ñaari licence, menacé yi régulariser. Promoteur bu ko ci man jërul coow, promoteur bu ko ci man jërul coow. Ay kii jël na fii ak kii jël na lii ak yooyu amul importance. Li am importance mooy nañu xool li jaadu rek ñu des ci te bàyyi wax ji, wax ji amul njëriñ. Incha Allahu rabbi dinaa tëgg la 20, dinaa tëgg la 27 ci kàttanu Yàlla.
Ñaan CNG de la favoriser ci promoteur yi.
Non, loolu amul, ndax man CNG sequma ak ñoom li ñu may favoriser. Franchement parler nag, du kenn koo xam ne seq naa ak ñoom lu tax ñu may favoriser, ndax man benn du ma leen ñaan, muy CNG du ma leen ñaan, du ma leen àbb, du ma leen leb, te awma lu may maslaa ak ñoom lu dul seq ak ñoom jàmm. Su ma gisee ñu def lu jaaduwut ci làmb, ma taxaw génn ne liñ def jaaduwut, jaarut yoon, te ànduma tey, ànduma suba. Man noonu lay doxee, mais kenn favorisé wu ma. Man bi may jël ay date, ñooñu di wax amuñu sax licence, pare wuñu sax pour tëgg làmb. Kon nañ bàyyi coow li ak wax ji, jaru ko. Fatma, affaire yi li may wax rek, comme li ma ko waxoon keroog bi ñu taxawal combat Laurent Ndiago ak Bou Siteu, ne leen làmb ji moom ku man sa morom yéey. Si maa ngi foofu, maa ngi foofu. Le 20 arène nationale laay ñëw, Iba Mar laay jëm. Le 27 maa ngi Iba Mar, maa ngi arène nationale. Ku man sa moom yéey. Fatma, man ragaluma dara. Waaw, non, man maa yéeyee, kenn du ma yéey, ndax maa man ci làmb ji. Loolu laa nga xam ko.
Fallou Ndiaye, ah, mu nekk njiital Ndiaye production, nekk tamit suñu kilifa ba tey. Mais Ndiaye, man leen tamit li ma xaw a jaaxal mooy muy sa combat la 27 bi fa am coow. Coow bi ne ñu ne gars yi ne da nga nax mbër yi. Waaw, da ngaa nax mbër yi, ndax déglu ma rek, ndax mbër yi mooy Bou Siteu mënul def 10 combats, Laurent Ndiago def benn combat moom ak Boy Plateau. Fallou Ndiaye ñu ne fan la jaar, ñii ne sax combat bi tëggoo ko, dafa am ñeneen ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni ñoom ñoo tëgg combat bi, nga am loo wax ak ñoom moo tax nga jël combat boobu. Ñu ne yow da nga commencé yàq làmb, tëggatoo làmb, mais làmb coow ngay def. Lan moo tax loolu tamit, Ndiaye, yow it?
Mais parfois nee naa làmb ji maa fi ne, ndax ñi wax ñëpp Fallou Ndiaye dëgg lii, Fallou Ndiaye def lii, Fallou Ndiaye dat yi lépp Fallou Ndiaye rek la ñuy wax. Kon Fallou Ndiaye moo fi ne, mooy dëgg làmb yi. Pourtant ba am na ñuy tëgg ay combat yu gën a cher yi may tëgg, am na ñuy def yu gën a garaaw yi may def, te pourtant kenn tuddu leen. Kon su fekkee ne ñëpp, non, kon bu dee ñëpp ci Fallou Ndiaye la ñuy wax, ñii ci côté mbëree, ñii ci côté dara, ku ne ak fa ngay kaase. Mais jaru ko, nañu def ndànk rek, ndax affaire yi ku ne di nga jot sa wàll, Fatma. Ndax ñun li ñuy def, Yàllaa ñuy suturaal, maîtriser nañ ko wala xaw nañ koo maîtriser, te it mën nañ ko, xam nañ fi ñu jëm, te duñ forcer luñ mënut, duñu def luñ mënut, duñ wax luñ mënut. Bou Siteu, Laurent waxtaan nañu ak Bou Siteu, ci jaale ko ci suñu copain, suñu xarit Boucher, mu waxtaan ak Bou Siteu, salle oni bi nga xam ne moo yor Bou Siteu, ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen ne ay xale lañ. Te coowal làmb boo na Laurent Ndiago ak Bou Siteu, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo am coow. Laurent bëri na benn combat, mais Yàlla lim ko may bari na ay mbër yu bëri 10 combat fii, bëri 15 combat te amuñu ko. Nit ki dañ koy nungu li ko suñu borom may. Tey ñooñ di wax ñëpp dañoo bëggoon Laurent, mënuñu ko am.
Dégg naa da koo foqati sax ci benn promoteur.
Non, ci ay promoteur. Fatma, man li ma bëgg mooy am ci làmb, lu ma ci bëgg dama koy def, loolu la Yàlla dogal.
Mais yéen xam nga man lan moom.
Promoteur bu xëccoo mooy da ngay sonn rek, ndax man li ma bëgg loolu laa gëm te loolu laay def.
Mais lan moo fekk ay promoteur signé ak Laurent, yow nga jël Laurent Ndiago?
Non, amul benn promoteur bu signé ak Laurent Ndiago. Dañ koo bëggoon, dañ koo bëggoon, ma bëgg, ma ñëw fay luñ mënut. Su ma fayee luñ mënut, combat bi taxaw, loolu rek la. Mais foqatiwu ma ko ci loxo kenn. Te man ma xamal la ñaar, Fatma, su ma nee combat bi laa bëgg, li ma koy tàqalee ak moom suñ dogal suñ borom, waaye du jóge ci nit, ndax li may def xam naa ko, mën naa ko.
Da ngaa foqati tamit, ñu foqati la, ndax am na combat boo xamante ni nag da koo bëggoon, muy Tafa Mbër ak Liss Ndiago.
Saa waay waxaale ba nar a joxe avance. Sa doomu nday ma ko nuyu au passage, Jéey, xam maa ngi fa dem sax mu may ruube naa ma naan Jéey bëgg teg de plus Njaay bàyyi jox Jéey.
Non, xam nga Jéey sama grand la, Jéey sama waay la, mais nag non, mais xam nga Jéey, xam nga ne yow làmb Jéey xamu ci dara. Jéey moom làmb moom sama lu ko ñoom ay business am moo gën a làmb. Jéey làmb day jàppale booy nii rek, mais làmb du affaire am. Et puis sama grand la. Non, c'est-à-dire mooy man ma bëggoon combat Liss Laurent Ndiago, non, Liss Ndiago ak Tafa Mbër. Waxoon naa ak Tafa Mbër, wax ak Laurent ba Liss ba ñu ñaa ñëpp ñu juboo. Malheureusement après ñu yëg ne Dieye joxe woon na avance. Avance bi ñu jotoon a joxe peut-être ak suutoon ci mbër mi muy Laurent, muy Bou Siteu, muy kii Liss. Boo xamante cee sori bi ma Dieye wooyee xamal ne ma moom moo ci nekkoon ba joxe woon na ci avance. Dieye du ma xëccoo moom dara, Fatma, ci àdduna du ma xëccoo moom dara, ndax xam naa ne moom du xëccoo man dara. Te su fekkoon ne combat boobu man maa dëggal sama bopp ne kon maa koy tëgg, barke alxuraan bàyyi ko man te kenn du ci dégg. Kon su fekkee joxe na ci xaalisam ba pare, vraiment ak li ñu seq yëpp, ma xam ne joxe na xaalisam, man waruma nangu xaalis ja Jéey di sànni, ñu koy sànni wala muy dégg ci benn mbër. Loolu sama cër mooyu ma ko sax. Et puis Jéey suñuy njaboot dañoo demee noo xamante ne nii jomb naa taxaw ci télé di wax ci Jéey lu ñaaw wala may wax Jéey la, te day wax dëgg yàlla defuma ko, wonuma ko, sequñu ko sax. Jàmm ak salaam nañ seq ak kaf fore. Jéey ma gën a sonal ci promoteur yi, loolu laa ba nga xam ko, moom moo gën a sonal ci promoteur yi. Mais ale boo gis am na retour comme nee nga damaa duma, maa ngi koy xaar, dinaa ko jàpp ci roq.
Ñu ñëw tamit ci beneen combat, Ada Fass ak Jokkel. Mu ne combat boo xamante ni gars yi xalaatuñu woon ni sax Ada Fass ak Jokkel. Ban inspiration nga am? Ndax ñii dañ ne est-ce que tamit Fallou Ndiaye lépp lu mu def rek dafa am lu tax. Keba Kanté moo yor Jokkel. Ñu ne est-ce que Fallou Ndiaye, comme que yow rek sport business ngay def, da ngay joxe di indi di jël, Keba Kanté moom moo tax nga tëggal Jokkel ñi combat bi, inspiration fu mu jógee? Ndax gis nañ ni le 27 bi gis nañ nga investir ci loo xam te ni mus dañ naan sax am na combat yu mag yoo xam te ni am na.
Yéen koo xam ne làmb da koo soxla ci yu bari, ndax Kéba mënta génne ci làmb. Soit Jokkel mooy ñu ngi doon wut Ada Fass adversaire, affaire bi xaw a dëgër, adversaire yi ñu doon wax yëpp dem ba ci biir pare ñu pour bëre Ada Fass. Suñu xel ñëw ci Jokkel, comme ñun ay làmb rek ci la ñuy yëngu, ñu ne pourquoi Jokkel, ñu woo Ada Fass mu ne bëgg na, ñu woo Jokkel ñu ne bëgg nañ, ñu woo menacé yi ñu waxtaan déggoo, ñu finaliser combat bi. Loolu moo tey moo tax tey ñoon di Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Jokkel, di combat boo xam te ni bis boo xam te ni bis bu rëy la nag, Fatma. Ndax nag bul xam, bul fàtte ne drapeau bisu ngoone la, di suñu jigéen nekk 2STV di fa liggéey liggéey ba am solo, ñu war koo delloo njukkal ak gis ni muy taxawoo nitu làmb yi, gis ni muy taxawoo làmb. Man ma sama taxawu benn jour defal ma tranga yu rëy ci làmb. Kon yaakaar naa ku mel noonu dafay jara delloo njukkal ci làmb. Jël tamit groupe bu xew-xew làmb, mooy groupe bu mag boobu nga xam te ne ay jeunes ñoo fa nekk yoo xam te nii ñoom seen gëm-gëm ak seen objectif yëpp mooy làmb jëm ca kanam la. Di ay jeunes yu am jom, di ay jeunes yu am ambition. Ñëwuñu ci làmb pour clan, ñëwuñu ci làmb pour concurrence, dañoo ñëw pour doxal làmb. Ñu mel noonu nag dañoo jar di delloo njukkal chaque année. Moo tax ñu def seen deuxième édition, incha Allah, di leen ci delloo njukkal, di leen ci sargal. Boo gisee beneen trophée bi ñu ngi ko jox Boucher, muy diggante Laurent Ndiago ak nga xam ne mooy Bou Siteu, muy trophée Bou Siteu, moom it muy trophée Boucher, muy suñu xarit di suñu frère, ñu seq ay relation yu bari. Yaakaar naa ñu koy delloo njukkal ci bés bi boo am MMA bi. Waaye gis nga noonu la demee, Fatma.
Ah, beneen bi mooy dañ fay def benn face à face, dama ko fàtte woon. Face à face bi mooy ci combat bi ñu génn, nga xam te ni sax combat boobu moom gars yi dañ ne nag Njaay nag mënoo fee ñëw feesal arène nationale, feesal Iba Mar, nga bëgg fee feesalaat arène nationale. Gars yi xam naa dañoo jël seen matukaay. Muy sa combat bi ñu génn, muy combat banati la sax.
Waaw, combat bi ñu génn mu ngi nekkoon ci Vieux Dacia ak Youssou Ndour bu Lebu gi, Baye Ma Ndiaye bee bis mi.
Mu ne combat boobu, est-ce que li nga bëggoon am nga ko ci? Ndax ñu bari dañ naan combat bi moom da ngaa xaw a lajj, ndax lajj gi sax mooy am nga fi ay face à face nuróolewut, kii adversaire am ñëw na, kii adversaire am ñëwul, kii adversaire am ñëw na, kii adversaire am ñëwul. Te Njaay nag bu daan def benn affaire ak fulla gi, mbër bu mu xasee signé da ngay respecté contrat. Ñu am mbër yoo xam te ne nag respecté wuñu contrat bi. Lan moo waral lool?
Waaw, mais Fatma, combat boobu wax dëgg yàlla bu doon yal na yàlla ñuy lajj yëpp mel noonu. Buñ dee lajj ci làmb daal, yàlla nay mel noonu chaque jour. Bu dee dañuy lajj, yàlla nañuy lajje noonu. Loolu daal mooy suñu wax ci loolu.
Amul.
Non, dama ne bu fekkee dañuy lajj, yàlla lajj yëpp di mel noonu. Ndax nag ay mbër lañ tëggoon yoo xam te nii yoo am jom lañu, vraiment liggéey bu baax ci combat bi, def ci ay force mobilisation bu am solo. Yaakaar naa li ñu doon xaaj combat bi yëpp gis nañ ko, satisfaction totale.
Bu dee cadre signature contrat bi fa amoon, muy Caatu Yaraax moo ñëwut ak Laurent Ndiago. Laurent Ndiago, ñun ñoo ko waxul signature bi, ndax dañ doon bëgg rek toujours di calmer jeu bi ba nga xam te ni yenn tension yi du am. Côté Caatu Yaraax tamit waxoon nañoo manager am na du signé, mais loolu réglé nañ ko ba nga xam ne yaakaar naa prochaine signature contrat dinañ gis Caatu Yaraax, ndax ñun toujours dañuy wax li ne manager yëpp ne kaay signé, mu ne du signé. Fi mu ko tegoon toog nañu, wax nañu ko ba leeral nañu, wax nañ ko tamit ñun ni ñuy tëgg suñu ay làmb ak contrat bi ñu liyee ak moom, mu comprendre, mbër mi comprendre. Jàpp nañ ne incha Allah prochaine signature dinañ gis Caatu Yaraax moo fay jiitu, waaw.
Kon le 20 bi mën nañoo xaaraat bëri yooyu noonu ci combat moo
Waaw, mbër yooyu seen dernier face à face incha Allah ñu ngi ko bëgg a def le 20 février incha Allah. Mën na nekk Iba Mar Diop, mën na nekk 2STV.
Beneen bi mooy ñu gis tendance ba tey. Xam nga gars yi nañ Fallou nag, Fallou la bëgg làmb de, ba ci pay-per-view yi dañuy gis ni sax yow gars yi dañuy clash ni yow ñu commencé yàq làmb ci nga bokk, ndax Fallou Ndiaye mooy pay-per-view yi làmbam. Xam nga jiital ba pare Ndiaye daal, gars yi rek dégg nga jëw boobu ci ñu commencé yàq làmb ci nga bokk, ndax pay-per-view yi ba mu indi fi tendance. Gis nañu suñu papa Gaston, di ko nuyu au passage, man moom makan mooy sama xarit, bàyyi naa Père Gaston. Ñu gis ni pay-per-view bi am na lu mu wax ci pay-per-view. Luc Nicolaï, di ko nuyu au passage, mu ñëw tendance boobu. Fallou Ndiaye tamit dafa bokk ci tendance, donte sax waxoo, mais da yow it da nga bokk ci tendance boobu. Tendance boobu ñu gis yéen ñett ñi yéen a fi nekk, Père Gaston, Luc Nicolaï ak Fallou Ndiaye, tendance boobu. Non, waaw, mais c'est que tendance bi quoi, yéen ñett la. Lan moo tax yéen ngeen di tendance seen biir ak côté pay-per-view ñi nag am dafa am côté positif, am négatif, est-ce que mën nga see ñëw?
Waaw, non, xam nga PPV, yaakaar naa comme ni ma ko waxee rek laa koy waxee waat tout le temps, c'est-à-dire PPV ko ni sénégalais ki ko ni Sénégal jeune la, muy Buzz Pro, ànd ak équipe bu am solo di liggéey ci côté PPV bi. Yaakaar naa bi mu ñëwee ak léegi dafa yokk mais wàññiwul, yokk lu bari ci làmb la def. Muy jeune dem jàngi, wut ay partenaire am, liggéey ak ñoom ci côté PPV ba PPV tey mu mën koo indi Sénégal. Tey boo xoolee yenn sociétés yi ko fi doon jëm yëpp ne dañuy def PPV, ku ci ne benn yoon ngay def, doo defaat, ndax maîtriser ñu ko, mënuñu ko. Yàlla dogal moom expérience su PPV. Tey bu ma déggee ñu naan PPV day yàq làmb wala PPV mooy commencé rey làmb, man damay jàpp ne ñu koy wax duñu ay nit sax wala wéruñu. Bu fekkee wér nañ na ma jaaxal. Non, mais xam nga boo gisee ma wax la loolu mooy PPV dafay mbir boo xamante ne ni tey mu ngi dimbale tey promoteurs yi bu baax, 100% la leen dimbale. Ni mu leen dimbalee 100% mooy tey promoteur bi nga xam ne mu doon sponsor, mu ngi xalaatoon moom làmbam ci sponsor kese ak ay billets, nga ñëw andi ko PPV. Man ma am lu ma wóor ne promoteur yooyu di wax seeni combat minimum jox nañ leen ci ku ne 50 millions wala lu ko ëpp ci PPV kese, waaw, wala lu ko ëpp, ay dizaine de millions wala vingtaine de millions ñu yëkkati ko jox la ko ci PPV. Yow nga ñëw tey ne PPV baaxut, mooy kon damay lekk ci ndab li ba pare dóor ko bal mu dem, wala moo kàjj ko mu saan mu sotti suuf sottee ko ci. Loolu rafetul. Buzz xale la, jeune la, dañ ko war a accompagner ñun sénégalais yi, jàppale ko, fexe ba PPV bi ñuy def dem ba tollu niveau boo xam ne dina dem ba mbër war a fayee ko 1 milliard, mbër dem ba fayee ko 500 millions, 100 millions, 200 millions, 300 millions, 400 millions. Te loolu tey ak PPV mën nañ ko am. Mais tey su fekkee dañoo gis ñoo xam ne ñu ngi def PPV di ci gagné xaalis bu weex tàll, bëgg a taxaw ne PPV baaxul, ñun duñ ko nangu, ndax ñun dañuy wax te Yàlla rek tax, waxuñu pour contre promoteur bii, waxuñu pour contre promoteur bee. Mais nag dëgg moom fu mu ñu fekk fal fi ñuy bàyyi. Ñi koy wax noonu liñ ciy gagné ñun sax gagné ñu ko ci. PPV support la boo xam ne dafa ñëw pour accompagner lamb. Ñaareel bi mooy combat yi fi gis ñu def ko PPV yëpp, ban combat lañ fi def PPV te lamb ji feesul? Lamb PPV moo tax ambiance bi ñëwaat, moo tax nit ñi dagg seen i billets ñëw stade. Léegi ñëpp ñëw stade di seetaan si. La preuve, Siteu Papa Sow, arène nationale dafa fees dell. Boy Niang Tapha Tine PPV la, stade bi dafa fees dell. Balla Gaye Bombardier, stade bi dafa fees dell. Loolu lan moo fi wàññeeku? Te teewul promotion yi nga xam ne promoteurs yi ñu ngi ko doon def, ñu ngi koy def. Boo xoolee lu mel ni Siteu Papa Sow, promotion bi ñu ci war a def yëpp def nañ ko, def ay plateau, def ay signature contrat, amateur yi di ko dund, sénégalais yi dund, face to face yi di dund lépp. Balla Gaye Bombardier, c'est la même chose. Ñun événement yi ñuy tëgg, c'est la même chose. Kon lan moo la yàq PPV? Lan la yàq ci sarmu làmb? PPV daal xam nga lu mu yàq? Mooy ñi bëgg lu yomb, mooy toog seen kër añ ba suur, teg seen baraada ne sappel ma di sappe fu leen neex. Ñooñ daal la PPV sonal. Mais nag vraiment ñun promoteurs yi nga xam te nii dañuy jël ay moyens yu bari di ko def ci làmb, dañuy dimbale, te sénégalais yi waruñoo xañ li dimbale promoteur yi pour làmb gën a avancé.
Te boo gisee Ama Baldé ak ki nga xam moom mooy Modou Lo, lamb joob bañ a nekk pay-per-view, loolu nan nga ko gisee?
Non, lamb ji PPV ndax promoteur bi gis naa ko dem signé na ak Buzz Pro pour PPV.
Luc Nicolaï.
Waaw, dama ne promoteur bi signé na ak Buzz Pro dem pour PPV.
Est-ce que tamit jëloo leen ko hors antenne?
Non, franchement parler, aw ma numéro am sax nag, wax dëgg Yàlla, man moom damay wax te Yàlla tax.
Te kon boo gisee tey mu ne mu clash ne pay-per-view baaxul, ñëwaat signé ak pay-per-view.
Dañ koy bàyyi ak Sénégalais yi toog di ñu xool. Xam nga tey boo ñëwee ne lii baaxul, tey nga signé waat ak ñoom, dañ lay bàyyi ak Sénégalais yi rek. Du ñun ñoo lay tontu, du ñun ñoo lay tontu ne ñu koy def. Non, loolu moom kon moom cas social la, d'accord, dañuy d'accord, ndax comme moom mu ngi koy te signé waat na contrat, kon ñun ay cas social la, dañuy nangu rek. Fii Yàlla rek moo nekk cas positif, mais ñun ñëpp ay cas social la, ndax bi ñuy ñëw ñu dara. Dañuy ñaan Yàlla góorgóorlu rek ba àgg fañ àgg, bu dee moo ko wax. Mais nag Fatma, pay-per-view bi mooy dundal lamb ji, te ku ko bañ di nga ñëwaat de. Waaw, ku ko daw it da nga ñëwaat, te ku ci ne ci ñoom def nga ay pexe yu ne pour dem wuti keneen ku la defaral affaire bi, échec, nga ñëwaat ci Buzz Pro. Kon nañ jàppale Buzz, xale la, jeune la, nañ ko jàppale, te ñun ñoo ko war a jàppale. Mais buñ ko classe, buñ ko wax dara lu dooleel ko, jàppale ko. Vraiment li muy def moom bien total, Sénégal yëpp gis seen bopp, promoteur yëpp gis seen bopp, mbëri tamit gis seen bopp, ndax lamb pay-per-view lu muy gën a dox, mbëri di ci gën a gis seen bopp, promoteur yi ci gën a gis seen bopp, te foofu la lamb toll, lu koy defar, mais pas lu koy salteel wala lu koy yàq. Tony Junior Jackson 2, Laurent Ndiago bu Siteu, Sokh 2 Bekaay, Kele Mansour Baba Jaxal, Franc Mbeur, Papa Siteu, Kële Caatu, non, kële booy ba, booy bi dëkk Yoff, sama doom.
Sekk Ndaanaan.
Sekk Ndaanaan ak armée. Vraiment muy ay combat yoo xam te ni Sénégalais ñu ngi koy xaar. Jël tamit booy bi dëkk Tëngéej, Karbala, wu jox ko adversaire bu am solo. Ay yeneen combat xam ne ñu ngi ci biir, muy combat boo xam ne nii lamb espoir la, ay jeunes la ñoo ciy bëre, di lamb yoo xam crème lamb lañ boole le 27 février, arène nationale. Dinañ xaar lu raw loolu. Waaw, ndax tey boo nee drapeau Bijou Ngoné rek mën ngaa xaar lu ne, ndax jàmbaar la te jigéen ju mën góor la, te it vraiment nit la koo xamante ne nii li muy bay ci sport ak li muy bay ci lamb bari na. Ñaareel bi ñu indiwaat xew-xew lamb di jeunes yoo xamante ne nii, li ma ko waxee, ay jeunes yu ambitieux, yu am gis-gis, am vision ci lamb, yoo xamante ni tey ñoom seen rôle mooy nu lamb avancé rek. Tey yu mel noonu suñ ko boolee Boucher Ketchup ñëw, mais di nga gis leneen. Fatma, jour boobu incha Allah di nga gis leneen innovation. Moom dañuy xaar ba dañuy dem ba nit ñi màndi, ndax lu ne nañ ko créé ci ay innovation pour taara bis bi, incha Allahu rabbi.
Mais bu dee tey ci cadre bi ba tey tamit du cher ak tamit, ndax gis nañ ni ñaari combat ñoo daje ci cadre bi.
Fatma, lamb yu ñuy tëgg bi ñoo ci gën a yomb, ndax ñun lu neex amateurs yi neex nañu, te dañuy jéem a satisfaire amateurs yi, te incha Allah dañ leen satisfaire total.
Rendez-vous.
Le 27 ak le 20 février, incha Allah.
Sama dernière question dama koo fàtte, mooy ngin bu Yoof moo nekkoon ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang, sama mbër mi. Ñu gis ni à un moment donné nga changé, ndax dégg naa combat boobu lu bari da ci am, même Ronaldinho seeti woon nga ko, ndax dama koo fàtte woon te actualité la. Lan moo tax nga changé ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang adversaire?
Waaw, non, Mor Kankang soo am nekkul woon ci gin. Alors gin waxoon nañ manager am pour mu ko adversaire, Mor Kankang ñu wutoo ko adversaire pour ñu bokk benn jour sax bëree, amul benn problème. Ñun amuñu ci woon problème, ndax gin suñu frère la, suñu rakk la, suñu lépp la. Tey dañuy pare pour wutal ko adversaire pour mu bëree comme ni ñu wutalee Mor Kankang. Te Yàlla xam na ne Matar mooy dégg, waxoon naa ko nañu wutal gin adversaire pour mu bëree, wutal Mor Kankang adversaire pour mu bëree, ndax ñoom ñëpp suñu ay xarit la. Newuñu fi pour naan ki la ñu wutal adversaire wala ki la ñu wutal adversaire, ndax ñoom ñëpp suñu ay frère lañ, suñu ay rakk lañ. Kon yaakaar naa loolu moom loolu rek moo ci nekk. Mor Kankang su ngeen ko laajee, moom mi ko bëggul, peut-être dina tontu ci loolu, waaye man awuma ci problème, ndax su ma sañoon mu taxaw.
Kontaan naa ci.
Merci Fatma, bëgg naa.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.